Man daal, sama jëkkër moo ma yónnee xaritam pour ma maase ko.
Pardon?
Ah, man daal damaa tiit pour l'instant. Sama jëkkër
Waaw.
moo ma boole ak benn xaritam pour ma maase ko.
Nga maase ko?
Ma maase xaritam bi.
Xanaa salon de massage nga yor?
Non, non, xam nga xaritam bi, tànk bi dafa gaañu fi ñuy liggéeyee ñoom.
Waa.
Waa, léegi sama jëkkër moom waxuma ni xaritam bi mu ngi ñëw de, parce que moom jëkk-jëkk rek mu ne ma defaral kii bi noo tudd sax, defaral ma massage, maa ngi ñëw.
Nga ne fan la gaañu noonu, fan la blessé noonu?
Xaritam bi, tànk bi moo am problème.
Dafa néewi?
Non, non, dafa xaw a kii, je sais pas comment, xaw ma sax niñ koy waxee ci olof, parce que man soose laa.
Ah, te man dégguma soose xarit.
Tànk bi moo xaw a kii daal, genre fu ñuy liggéeyee lu daanu. Tu comprends?
Rëq. Dafa rëq.
Je crois que loolu lañ koy waxee.
Rëq la, ok.
Léegi man daal, xam nga sama jëkkër dafa waroon a voyager. Léegi man guddi gi dañ maa envoyé samay bagage Sénégal ak yooyu, samay arsenal cuuraay ak yooyu noonu.
Waa.
Fekk ma jëndaale chaîne.
Waa.
Ma jënd foofu noonu benn nuisette boo xamante ni ay nopp lapin la am, mais couleur bi couleur tigre la.
Waa.
Léegi ma jënd loolu, mooy buy am kër bi noonu.
Waa.
Voilà, yooyu laa jënd. Léegi ma won ko ko moom guddi gi, puisque guddi la war a dem, ma won ko ko. Bi ma ko ko wonee, ma ne ko waroon ngaa bàyyi sa voyage bi rek ñu des fii. Mu ne ma déedéet, bàyyi ma dem rek, dinaa ñëw, duma fa yàgg. Ma ne ko ok. Léegi le lendemain moom ay 5 heures la fi jëm, la fi jógee. Bi mu demee ay 5 heures, man je me suis réveillée 7 heures, ma defar bébé parce que am naa bébé ba un an. Ma yóbbu ko crèche ba. Léegi bi ma ko yóbbee crèche ba ñëwaat, léegi waa ji woo ma, sama jëkkër woo ma, mu ne ma defal ma kii bu massage, maa ngi ñëw.
Waa.
Ma ne ko yow yaay ñëw? Mu ne ma attends, je te rappelle, mu raccroché.
Waa.
Man tamit ma dem sangu vite fait, ñëw defar sama salon bi, parce que salon bi am naa benn lal boo xamante ni dañ koy pomper noonu, mooy lalu massage yooyu.
Waaw, waaw, waaw. Matelas gonflable yi.
Effectivement, ma pomper ko.
Waa.
Léegi ma génnee huile yi, ma sotti ci lal bi huile bi pour xaw affaire bi xaw a glissé waale tuuti.
Waa.
May beste ma taal samay kii, nu mu tuddee sax, samay kii ba, puisque moom buggul cuuraay. Léegi bougie yi laa taal.
Ok.
Ma sànni samay kii, nu mu tuddee sax.
Bougie yooyu nga xam ne dafay am xet gu neex, waaw.
Effectivement, ma sànni samay pétale de rose, may beste ma dem sol sama nuisette boobu noonu. Ma tëj palanteer yépp, may beste fay lampe bi, télé bi kese laa taal, def fa tokk musique boo xamante ni mooy musique jaamaan boobu bu génn noonu.
Waa.
May beste boobu laa teg, man ma toog ci salle bi di xaar sama jëkkër bi, pour man moom mooy ñëw.
Ok.
Jékki-jékki rek ma dégg ñuy sonné, xam nga 14e étage laa nekk.
Waa.
Léegi man xooluma sax écran bi kan moo sonné, damaa jékki-jékki rek bës affaire bi, buntu bi ubbeeku ci suuf.
Waaw, parce que logiquement nga sa jëkkër moo war a dugg si.
Voilà, ma ubbi sama buntu salle bi noonu, man ma tëdd ci kaw lal bi, xoolal. Ma tëdd ci kaw lal bi noonu sa, et puis bi laa jël sotti ko sama kaw. Comprendre nga?
Nga def tuunu ne.
Tuunu mooy weesu silip sax solo ma ko. Te dama wottu ba set wicc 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 wicc, benn karaw sax doo ko gis. May bés te xoolal, xam nga ban position laa jël?
Déedéet.
Buntu salle bi dama ko ubbi, man noonu comme sëgg noonu. Wan ko kii bi, nu mu tudd sax, que tigre bi ma jënd noonu. May bés bi waaj bi mu dugg see rek gis ma, man xaw ma woon ne sax kooku la, parce que man je crois que sama jëkkër la, parce que normalement sama jëkkër moo waroon a ñëw.
Waa xarit, ban Position la juutu bi nga may?
Juuti bi laa may. May bés won ko tuunu nen.
Ah, kon yes. Ma ne
Maa ngi bëgg a dee, may bés dama xoolal, dama ma gis waa ji taxaw. Man je savais pas, puisque fii dafa lëndëm. Après may def genre noonu bay yëngal taat bi ak yooyu. Ma gis waa ji ne ma allahu akbar. Bi ma gëstoo rek, may gëstu, damaa tiit, xoolal, xaw ma ma bëgg a jóg rek glissé waat. Non, allahu akbar.
Bi ma gëstoo rek may gëstu, damaa tiit, xoolal, xaw ma ma bëgg a jóg rek glissé waat. Ne rëng ci kaw kii bi, ci kaw lal gonflable.
Sama ndey, ak huile bi nga sotti sa bopp ngay glissé ci karo yi.
Ak huile bi may beste, xaw ma sax nu ma duggee sama néeg.
Le
Damaa daw dugg ci biir néeg bi, xoolal, tellement que damaa tiitoon bay loxo may des, damaa taxaw ci sedd bi di xool sama bopp, mu ne non, est-ce que ça va? Ma sol sama njàllaabe bi ma tegoon ci kaw lal bi. Njàllaabe bi laa sol génnaat, ma ne ko ça va? Ma ne ça va bien. Ma ne ko toogal, mu toog. Ma dugg ci biir néeg bi, woo sama jëkkër, jotuma ko, ma woowaat ko, jotuma ko. Ma ne ko lan la, loo fii def? Mu ne ma sa jëkkër moo ma ne naa ñëw nga massé sama tànk bi puisque damaa daanu, bëggoon naa dem fee mais foofu dafa xaw a cher fu ñuy massé ak yooyu. Ma expliqué ko, moom nee na ma am nga huile de massage. Ma ne ko ah, mais moom waxuma ni yow yaa war a ñëw. Man je crois que moom la. Ma ne ma ah d'accord. Ma ne ko léegi nag, ma ne ko ah garaawul, comme que yaa ngi fi, bàyyi ma massé la rek. Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi dindil sa pantalon bi, puisque pantalon la soloon mais am na culotte ci suuf. Léegi mu dindi culotte bi, mu dindi pantalon bi, mu desee culotte bi, mu yéegal culotte bi, may beste. Maa ngi maase xale bi, may beste, maa ngi maase waaj bi, waaj ji xoolal may loxaale foofu noonu.
Pour la
Xam naa waa ji xaw ma lan la, xaw ma nag lan la doon xalaat ba xoolal may beste concombre bi boo ko gisee.
Mu koddal ba siritam yépp taxaw.
Ay may beste, tiit laa def bi ma gisee affaire bi taxaw. Xoolal may beste, est-ce que deful ñett ngëp ak bopp bi?
Waata.
Musuma gis loolu, barki alxuraan, musuma gis loolu.
Ba pare mu dijj.
Ba pare dijj, may beste, ñuul kukk nag. May beste, bi ma gisee affaire bi, ah gisuma ko de.
Def loolu, merci beaucoup, gisuma ko sax, waaw.
Sama xel bi commencé jaxasoo noonu. Mu ne ma est-ce que du ma tëdd nga maasaale fii tamit sama wetu kii bi, baat bi noonu, sama fii un peu mal ak yooyu noonu. Ma ne ko ah, ma ne ko maase ne ma ne ko tey dangaa bëgg tëdd? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah waa, tëddal, garaaw, puisque njàllaawe laa def, solu ma dara ci suuf, wax dëgg neex fa yàlla, solu ma dara ci suuf, taatu nen laa def. Léegi ma bëgg kaa maase, ma dem ci côté bi, mu ne ma ñëwal ci digg bi nii rek nga maase foofu noonu. Ma ne ko ah, ma ne ko non non, mënuma def loolu. Mu ne ma non, ce n'est rien, yow sama jabar nga, sama chéri nga ak yooyu. Ma ne ko d'accord. Ma ñëw, ma di commencé may beste, mais wax dëgg neex fa yàlla, sama xel bi ñaaw na, sama xel bi ñaaw na de.
Ñaaw na, c'est-à-dire?
Ah, may beste nag.
Ah, amul kii, xelu nag laa yor, Collé, xelu nag laa yor, comprendre ma foofu. Ma ne ko komp ma de.
May beste, affaire yi. Xoolal affaire bi dafa doon laal sama tànk bi, daf ko kuddal, dafa wow koŋ di laal sama tànk bi.
Aya.
Léegi bi ma ko paree massé, ma ne ko léegi man nga dem, ma ne ok, mu jóg dem. Mais le problème est que waa ji moom ba tey daf may woo, xaritam bi. Moom ba tey daf may woo, dama koo bloqué, mu jëlaat benn puce, xaw ma fu ma ko jëlee parce que numéro boobu aw ma ko, mu woowaat ma ci numéro boobu noonu. Ma ne ko lala, mu ne ma damaa bëgg ñu ñëwaat nga maasewaat ma sama tànk bi. Ma ne ko déedéet, ma ne ko xaaral ma wax ak sa xarit bi ba pare, après je te reviens, wala nga wax ko sa xarit bi, lu mu mënti wax rek nga wax ma ko. Ma ne ma ok. Léegi man damaa bëgg laaj sama jëkkër bi, wala ma wax ko ko, ma expliquer ko cas bi ni mu demee, wala ma bàyyi ko foofu noonu. Mais parce que man moom ça fait deux fois maa ngi gént xale bu góor bi.
Ah.
Ah, maa ngi koy gént de, may veste, wax dëgg neex fa yàlla.
Looy gént noonu?
Ah, may veste nag, may veste nag, danga ngay gént nag.
Collé, looy gént? Gént yi bokkuñu, Collé, melaan ne kuy expliquer xale bu ndaw, komp ma.
Non, damay genre damay gént, ça fait deux fois nag ma koy gént, man ak moom ñuy fekk beneen yoon bi damaa gént ñuy fekk boobu sama jëkkër nekk fi. Deuxième fois bi damaa gént ñuy fekk, mais boobu ci biir piscine bi la, tu comprends? Ci biir piscine. Mais je te jure, may bestie, te loolu noonu, te man bugguma loolu parce que bi ma dalee sëy ba léegi ça fait 6 ans, 6 ans maintenant, mais sa daf may affaire bi daf may jaaxal daal.
Tu es sûr que awra glissé wul?
Glissé wu laalul.
Maccante amu fa, ay baaraamanteeg yooyu noonu amu.